Jàmm ji info.net, informer, éduquer et divertir dans la paix. Yow mi bëgg a jot xibaar yu sell te woo, waaye itam bu ànd ak njàngalee ak xel mu dal ak jàmm, gaawal gaaw abonné suñu compte YouTube bii nga xam ne moo di Jàmm ji info.
Waaw, fay nañ la, soxna bi.
Ñu fekk la marché Grand Yoff, waaye itam ñu fekk la ci sa place. Est-ce que mën nañoo xam turu place?
Turu place bi, boutique Sëñ Fallou Grand Yoff. Ay téléphone, écouteur, bagage accessoire yëpp daal dañ koy jaay. Waaw, dañuy jaay en gros, demi gros, yëpp dañ koy jaay.
D'accord, loolu am na solo. Tey nag ñuy waxtaanee ci match bi nga xam ne moom moo war a am le 29 fee ci stade Diamniadio, muy stade Abdoulaye Wade. Boobu nag nekk match retour. Ci fàttali, Sénégal Égypte, si Égypte door ko 1-0, mu nekk match retour. Match bi nekk loo xamante ni sénégalais yëpp ñu ngi koy préparé, waaye itam ànd ceeg tiitaange. En tant que sénégalais tey, ban jàngat nga ci def?
Man daal, jàngat bu mu ci am daal mooy daal képp koo xamante ni da ngay dem pour seetaan, nga dem pour fair play rek. Xam nga, ñi fexe recevoir suñu joueurs yëpp, xam nga, te xamal leen tam ne ñun ñëpp ay africain lañ. Waaw, bañ di soboote daal, ñu supporter suñu joueurs yi te ñaan Yàlla suñu borom may ñu ndam, te am nañ ci yaakaar bu baax, waaw.
D'accord, wax nga ko léegi, ñun ay africain lañ, mais ñu gis ne aussi tamit gars yi wala sénégalais ñu ci bëri nee nañ retour bi moom il faut ñu fay, ndax aller bi dafa am loo xamante ni dañ ko faa dund te mu metti leen. Yow en tant que sénégalais tey, ban message ngay lancé ci lu mel noonu, rawatina jàmm ak salaam dellu si?
Waaw, message bi may lancé daal mooy ne ku gis victoire bi ak xool bii bi ak nu mu demee, nga xam ne erreur la. Waaw, erreur la, mais du si comparer pour football, ndax tey ku gis xam ne match bi 90 minutes yëpp Sénégal ñoo dominé. Peut-être nag chance nag moo am ñee gagné, mais yaakaar naa bii di ñëwaat gars yi dañ ci génn facilement, incha Allah.
Gars yi nee nañ bii boobu normal parce que hors-jeu.
Hors-jeu, waaw, am na ñëw hors-jeu la rek, mais man de jàpp naa ne bii la moom, ndaxte arbitre moom mooy maître de terrain, moom lu mu accordé rek loolu am, te comme arbitre accordé ne bii la rek, kon ne ñëpp jàpp xam ne bii la. Waaw, ndaxte bii côté bu nekk bii da ci am. Waaw, joueur day dugal boppam, joueur dañ koy dugal, ñëpp erreur moom fu ne lay jógee. Na ñëpp jàpp daa xam ne bii la te nangul leen ne victoire la, ñu fexe génn ci bii moo ëpp chance yëpp.
D'accord, ku nekk xam na ni Sénégal fi mu toll nii 2-0 moo ko arrangé wala 3-1, dina nekk match boo xamante ni dina jafe torop, mais pour génn ci tey, joueurs yi tey naka la ñu war a nekkee ci biir terrain?
Waaw, joueurs yi moom lu ñu war a nekkee mooy ñi fas jom rek, gën a takkuwaat. Waaw, xam ne match bi football compté wul, bii mooy compté. Waaw, képp joueur boo xam ne am nga occasion pour dugal rek, na nga dugal. Laajuñ football bu rafet, ñun bii lañ soxla, nañ joueur yëpp fas yéene dugal. Waaw, comme ni yeneen équipe bi mag di def, ñëpp dugal, mais biñ jàpp ne Sadio Mané rek mooy dugal wala keneen rek mooy dugal, képp koo xam nga am nga possibilité pour dugal rek, na nga marqué bii, ñun loolu lañ soxla.
En tant que sénégalais, ci côté changement bi tey, lan nga ciy wax Aliou Cissé?
Ah, Aliou Cissé moom, gars yi moom ñi Sénégal, gars yi ñi dañuy saboté Aliou Cissé, ñii muy la, mais man pour man baax na quoi, mais Sénégal da xëdër bi moo des quoi, xëdër bi moo des, parce que ñoom naari dañ leen waaxu toujours, ku leen laal ñi daanu, nañ dëgëral seen bopp, ñi football, xam ne naar yi waruñ leen ëpp doole, waruñ leen ëpp jom. Waaw, te Sénégal tamit dañuy fair play. Waaw, dañuy fair play, parce que naar yi booy football ak ñoom, il faut nga won leen xëdër. Waaw, lépp luñ indi nga indi lu ko ëpp, sinon nga si ngay mën a football ak ñoom, mais sinon dañ lay nekk di la gaañ, xam nga. Te naar yi moom ñi fexe moytu naar yi leen njëkk a dugal, parce que naar yi heure bi ñu njëkkee dugal rek, Sénégal dañuy perte match bi. Waaw, parce que naar yi ñoom dañoo xam sénégalais, moo tax dañuy rayante def tout pour fexe njëkk a dugal. Waaw, parce que moom loolu moom seen fort la moom, heure bi ñu la njëkk a dugal rek da ngay perte match bi. Kon na gars yi invité loolu, xam nga, mu bañ a am ci match bi.
D'accord, tey lan ngay wax tamit ñi nga xam ne ñoom ñoo yor suñu wàllu sécurité, parce que ku ne xam na ni Diamniadio dafa sori, du fii yëpp. Lan nga leen di wax ci côté sécurité bi ngir ñu gën cee jàppale askan yi nga xam ne ñooy dem seetaan match?
Waaw, côté sécurité moom lu ma ciy wax mooy ne bépp sénégalais rek da ngaa war a def sa policier bopp. Waaw, bañ soboote, fexe daal ne lii daal bu jaaree yoon ci man lay jaaree. Waaw, ñëpp dem fexe def fair play, ñi supporter nice, bañ a am benn ruube, ay lasper yooyu yëpp, lépp loo xam ne day gaañe daal, kenn ku ne war na koo mën a éviter. Loolu daal man moom laa gis ne mooy sécurité, mais pas policier ak gendarme mënuñ ci dara. Sénégal bi ñu bëgg a déborder, policier ak gendarme yi mënuñ ci dara. Kenn ku ci nekk yaa war a nekk sa alkaati bopp, fexe sécurité bi doy, lépp doy, loolu rek moo ko mën a defar, mais pas policier ak gendarme yi. Ñëpp policiers yi Sénégal yëpp bi ñu wàccoon stade, sénégalais bi ñu bëgg a ruube mënuñ ci dara. Waaw, kon sénégalais ñoom ñoo war a invité yooyu yëpp mu bañ a am, voilà. Ah, gaynde Aliou Cissé xanaa ñu gën a takkuwaat rek. Waaw, fexe ndam li des Sénégal. Waaw, loolu daal moom lañ Sénégal yi gën a soxla. Waaw, na ñëpp dem daal seetaan fair play, match bi jeex ci jàmm, ñu gagné ñibbisiwaat ci jàmm, ndaxte xam nañ ne stade bi fi mu nekk moom vraiment dafa sori, te xam nga amul yoon boo xamante ni comme par exemple bu dara amee nit mën na daw def nii, mën kenn amu foo jaar. Waaw, moo tax fi ñu nekk dafa sori, pour nga amal ko sécurité moom du yomb. Waaw, moo tax na Sénégalais yi gën a takkuwaat rek, xam nga, supporter ci jàmm, fair play, Yàlla may ñu ndam incha Allah, te am nañ ci yaakaar bu baax.
Merci beaucoup.
It's Amadou Diallo. We are waiting for tomorrow game. We are going to watch the game in Senegal. The first leg, Egypt win 1-0. Mohamed Salah scored the goal. But tomorrow we're going to win the game. Sadio Mane will score for all, and we'll be happy for Senegal people. And we'll be happy for the president Macky Sall. And thank you for all the Senegal people. Sadio Mane is the best player for me. I would say Sadio Mane is the best African player. Yes, Senegal, thank you for all your people. We'll go to watch the game tomorrow and we'll be waiting for the fans.
Bi naka la?
Waaw, kii Baye Mor la tudd.
Baye Mor, ñu fekk la tey marché Grand Yoff, ñuy waxtaan ci match Sénégal ak Égypte bi nga xam ne moo war a nekk rek le 29, match retour bi. En tant que sénégalais, match boobu ban jàngat nga ci def?
Waaw, jàngat bu ma ci def, maanaam dañoo ñun ñëpp nañ xam ne ñun ñëpp ay africain lañ quoi, te lu ñu tax a jóg mooy maanaam coupe du monde bi. Te jàpp naa ne coupe du monde moom maanaam nekkul Afrique, àdduna bi yëpp la, dëkk bu nekk bëgg na ko jël. Waaw, damay bëgg rek ñu ànd ak fair play, xam ne tamit ñun africains yi, donte ñun ñoo daje, parce que Égypte la ak Sénégal, pour man jàmm war na fa xaj. Ay saaga ak ay lasper ak ay xam nga yu kenn xamul daal, doo comprendre. Waaye na jàmm am rek.
D'accord, mais match bi gis nañ ni match éliminatoire la coupe du monde, te Sénégal mi ngi jóge ci 1-0. Match bi, est-ce que dina yomb pour yow? Parce que Sénégal daf ko soxla pour mën a dem rek ci li nga xam ne moom moo di coupe du monde.
Waaw, xam nga jamono ji maanaam football dëkk yëpp a koy def. Waaw, fu mu toll nii dëkk yëpp a koy def, te ñëpp mën a football, wax dëgg neex Yàlla. Parce que tamit Égypte tamit dem dëkkam tamit mu dóor ñu, loolu du defet, parce que ku nekk bëgg na bu ñëwee sa dëkk, xam nga da lay bëgg a dóor. Sénégal tamit na góorgóorlu, bu ñu ñëwee tamit ñoom ñu wane jom ak fulla, xam ne Sénégal yëpp ñu ngi seen ginnaaw. Bu ko defee nga xamante ni suñu dëkk lañ nekk tamit, ñu jéem a dóor. Xam nga te man score sax laa bëgg ñu dóor, mën nañ dóor 4 ba 5, ñu xam ne gars yi ñu gën a am si ñoom tamit confiance, gën a amaat tamit yaakaar bu baax a baax, te xam ne coupe du monde bi war nañ koo mën a jël. Wax dëgg.
Loolu dina yomb, parce que ku ne xam na ni Sénégal moom moo jël coupe d'Afrique bi ci ñu waa Égypte, ñu bëgg leen tamit éliminer ci coupe du monde bi. Est-ce que loolu Égypte dina ko nangu, dina leen ci bàyyi?
Waaw, Égypte tamit xëy na waaw du ko bëgg a nangu.
Match revanche la.
Waaw, te match revanche la tamit, waaye tamit ñu dañoo am ay joueurs. Waaw, dañoo am ay joueurs yoo xam ne dañoo mën a football, wax dëgg neex Yàlla. Wax dëgg neex Yàlla, mën nañoo jël sax maanaam du romb sax coupe du monde. Waaw, mën nañ koo jël, wax dëgg neex Yàlla, parce que bëgg nañ ko jël lool.
Côté changement bi, parce que sénégalais ñi ngi réclamer loolu que ni Aliou Cissé nay teel di changer joueurs yi, parce que ku ci mel ni Bamba Dieng, ku ci mel ni Pape Gueye, temps bi mu leen dugal bi passé nii baaxul. Sénégalais yëpp di réclamer côté changement bi muy teel.
Waaw, si tamit, parce que tamit suñu entraîneur bi, wax dëgg neex Yàlla, baax na loolu, muy góorgóorlu, xam nga lépp loo xamante ne mu ngi koy def, mu ngi koy def, parce que wax dëgg neex Yàlla Sénégal la nekk, te xam nga 2002 fekke na ko, footballoon na, te entraîneur bu nekk ñëw na fi tamit, jaar na fi, waaye moom rek moo fi ñëw ñu jël Coupe d'Afrique. Kon nag wax dëgg neex Yàlla war nañ ko sant, njukkal ko ci loolu noonu. Waaye tamit changement bi xëy na ñun ñu nekk ci, ñun ñu nekkul ci terrain bi, ñun ñoo koy gis quoi, moom yu bëri du ko gis, parce que tamit pression beeg yooyu noonu. Waaw, ñu koy ñaan rek mu gën a xoolaat, xam nga gën a xool joueurs yi nga xamante ni moom la ñu war a dugal, mu dugal leen. Bu ko defee xam nga Sénégal jëm kanam, ñu mën a jël coupe du monde bi. Wax dëgg neex Yàlla, loolu rek la ñu bëgg. Non, match bi waaw dina yomb, du yomb daal, mais xam naa ni moom pour ñun moom wax dëgg neex Yàlla Sénégalais yi pare nañ pour dóor Égypte. Wax dëgg neex Yàlla pare nañ pour dóor Égypte.
D'accord, tey lan ngay wax ci côté sécurité bi? Parce que ku ne xam na ni Diamniadio dafa sori te itam dafa xaw a lëndëm. Tey ban côté, ban message ngay lancé ci côté sécurité bi ngir ñi nga xam ne ñooy seetaani ji match?
Waaw, man loolu moom dama koy sàkkuwaat bu baax a baax, parce que Sénégal tamit nañu xam ne ñoom stade bi suñu stade la quoi. Parce que boo xoolee li nga xamante ne moo fi xewoon ba ñu jëlee coupe d'Afrique bi ba Sénégal yëpp teewee, am na ci yenn boo yoo xamante ni sax ñu ngi jéem a yàq ak yooyu, te maanaam loolu jaru ko quoi. Stade bi ñun ñoo ko moom quoi, ñoo koy defar suñu bopp quoi. Bu ñuy xeex wala ñuy def leneen, nañ ko def feneen, mais nañ bàyyi stade bi. Te pour man sax war nañoo dépasser loolu jamono juñ toll nii Sénégal, parce que stade bi Léopold Sédar Senghor boo xoolee dafa yàqu, ñun ñoo ko yàq tamit, ñooy toj verre yi, ñooy def lu ne di xeex, maanaam amul sens. Xam nga li sport la, après day jeex, ñu xooli leneen. Te sport fii lañ ko fekk, te it fii lañ koy bàyyi tamit. Waaw, kon ñu gën a góorgóorlu rek tamit, gën a fonkaat stade bi, di waxaat tamit sécurité bi tamit, gars yi gën ci taxaw bu baax, parce que ñu ngi dégg réseaux sociaux yi, maanaam fu nekk ngi dem, ñi naan lasper, ñi naan nañ ut ay xeer, maanaam ñu ngi koy dégg quoi. Kon ñoom dofuñu, xam nañ lu leen di xaar bu baax a baax. Kon waaw, nañ jël seen matuwaay bu baax a baax a baax, xam nga farlu ci bu baax a baax. Waaw, Sénégal jëm kanam daal, ñu dóor Égypte dóor yu métti. Wax dëgg na Yàlla ñu ngi si ginnaaw gaynde. Waaw, wax dëgg na Yàlla. Waaw, bëgg naa ko nag, mais amuma billet de, bëgg naa ko, ok.
Tur bi Seydina Ousmane.
Seydina Ousmane, ñu fekk la marché Grand Yoff. Tey ñuy waxtaan ci match Sénégal contre Égypte, mu war a nekk match retour le 29 fii ci Sénégal, ci Dakar. Tey ñëpp jàpp ni match boobu du mën a yomb ci Sénégal, mais pour mu génn ci tey, naka la war a def wala lan ak lan la war a teg, parce que match bi du yomb?
Maaleykum salaam, maa ngi leen nuyu di leen fay, di naan match bi nag di yéene Sénégal jàmm quoi, nañ teey waaw, football nag dem ak seen xel quoi, di leen ñaanal ndam, loolu daal laa ci gis quoi.
Est-ce que match bi dina yomb? Parce que Sénégal dafa soxla ngir dem Coupe du monde, Égypte ne du ma xañ Coupe d'Afrique ba pare bëgg maa éliminer ci wàllum Coupe du monde. Est-ce que dina yomb?
Match bi yomb yomb moom xalaatuma ko quoi, ndax instant yi boo xoolee ba xool Sénégal moom instant yi dafa cóole quoi, lépp lu mu mënti def rek dina ko def pour gagner quoi, loolu moom gis naa ko ci quoi. Égypte tamit dina def de telle sorte que dina défendre quoi, loolu moom leer na nañu quoi. Kon match bi warul mën a yomb, ku nekk dina xool daal côté nan la koy arrangé ba génn ci quoi.
D'accord, loolu yaakaar naa mu nekk lu am solo. Ñu waxtaan tamit ci wàllum sécurité bi, parce que fi nga xam ne mooy Diamniadio dafa sori et aussi tamit bariwul ay lampe. Sénégalais yu ci bëri nar a seetaani ci match bi, waaye ñibbi bi tamit nar a nekk loo xamante ne lu metti la. Côté sécurité bi, ban message nga siy lancé?
Côté sécurité bi, sécurité moom fépp moom dafa des quoi, lenn rek moo ci am quoi, xanaa ñu mobiliser homme de tenue yeeg yooyu noonu yëpp, teg leen ci alentour yi, ñu surveiller bu baax quoi, fexe ba violence daal bu mu fa jóg quoi, loolu daal laa.
Côté fair play, lan nga ciy wax? Parce que booy ñi ngi nekk ci réseaux sociaux yi, ñii di wax dañuy yóbbu laser, ñi naan seetu, ku nekk ak li nga xam ne moom ngay waaj. Ñi am na ñoo xam ne sax nee nañ ay palaat la ñuy yóbbu ndax mën koo tàmpel ci naaj bi. Tey lan nga leen di wax ci côté fair play bi?
Côté fair play bi, ah foofu len daal laa fa gis quoi, instant yi moom dernier moment lañ nekk quoi, ku nekk lu mu xalaat génnee da koy génnee quoi, moo xam ci côté jàmm la doon wala ci côté fitna, mais l'essentiel nañu gagné quoi. Waaw, Yàlla baax na, Yàlla baax na.
Merci beaucoup, ñu ngi lay jaajëfal.
Ok, jërëjëf.
Sëriñ bi, maa ngi lay nuyu.
Waaw soxna si, maa ngi lay fay.
Tur bi naka la?
Man Baye Mor lañ laa tudd.
Baye Mor, ñu fekk la marché Grand Yoff, tey ñu waxtaan ci match Sénégal Égypte bi nga xam ne moo war a am le 29 ni ki suba.
Waaw, match bi, waaw, ñu ngi koy waaj comme ni ko ñëpp di waajee. Waaw, di waaj rek, xam na fi mu ne nii comme ni ko gars yi di waajee rek, mooy ruube bi gars yi waaj, nu ko raw lañ koy waajee ñun.
Mais est-ce que ruube bi mën nañ ci génnee tamit?
Ruube bi man boog man jàpp naa ne muñ ci war a mën a génne quoi. Xam nga gars yi dañ naan laser, mais man personnellement maa ngi waaj yóbbu projecteur. Projecteur laa fas yéene yóbbu ci match bi, ruube match bi. Damay ñaan ñi yor wàllum sécurité bi, ngir Yàlla bu leen ñu sonal, wala boog dimbali leen ñu rek wàllum laser yeeg yooyu, na ngeen ñu ko may, palaat yeeg yooyu may leen ñu ko, kubéeru cin yi may leen ñu ko, parce que ñun dañoo namm ruube. Naa ñu lu naar yi lu ñu wan, il faut que ñu wan leen ñun tamit. Dëgg la, Sénégal pays de la teranga la ñuy wax, mais suba pays de la ruube la, kon nañu ko may. Yaa ngi dégg, ruube bi xoolal, bu gaa yi bàyyi mu sedd. Waaw, na gaa yi ruube na saf daal. Stade bi ni ñëpp xam ni Sénégal a woote. Yaa ngi dégg, Aliou Cissé nee na non, bu ñu ko nangu, ñoom suñuy frère lañ, dañ leen koy ñaan, dañ leen koy ñaan. Waaw, parce que ñoom ay Sénégalais lañ comme ñun, bu ñu suñoon dañuy dem coupe du monde, n'est-ce pas? Dañuy dem. Kon ñoom tamit dañ ciy jàpp. Ay Sénégalais lañ comme ñun, nañ ñu bàyyi ñu dem ruubee wan naari fii Sénégal la. Amee yaa waaw ay daal nañu ruubee soxna si.
Mais yéen laser rek lañ leen teg, est-ce que mënoo leen yem ci laser bu mënta ñàkk?
Kon day yomb, kon day yomb. Laser la ñu teg, dañuy teg laser, projecteur, kubéeru cin, palaat yi da ñëpp ñëw. Man su ma mën a yóbbu mbana sax dama koy yóbbu ruubee comme ñëpp. Waaw, noonu la demee. Uy ma gars yi jàpp leen ci bokk.
Match bi du yomb ci côté supporteru Égypte, waaye tamit du yomb ci côté supporteru Sénégal.
Non, mënul yomb, mënul yomb. Xam nga tax mënul yomb? Gars yi ñoo dem ñu ruubee ñu ay laser yu kenn xamul, mais bu ñu ñëwee Sénégal dañu xam ne Sénégal dëgg la, pays de la teranga la, mais suba incha Allah pays de la ruube lay doon.
D'accord, ginnaaw loolu yéen bu ngeen ruubee ba noppi, tey lan ngeen di wax joueurs yi? Parce que match bi du yomb. Ñi nga xam ne ñoom ñoo di Sénégal ñoo daal di jël coupe bi ci ñi nga xam ne ñoom ñoo di Égypte, waaye tey jii tamit ñu bëgg leen a éliminer ci li nga xam ne moom moo di éliminatoire Coupe du monde bi. Est-ce que loolu Égypte dina leen ko nangul?
Xam nga dañ leen dóoroon ci final bi, ñu am leen metti, ñu ñëw démb ñu mel al sarax la, sarax la, loolu moo tudd tojtal. Dañ leen bàyyi ñu dóor benn 1-0, moom lañ am ci match bi. Mais suba lu ma gàtt gàtt dinaa leen jox 3, lu ma gàtt gàtt nag laa wax. Su ma amee yërmande dama leen jox 3. Waaw, su affaire yi xawee kii nag ma yóbbu leen ba ay 5 6 yooyu noonu, parce que Sénégal suba warut a yomb. Ay joueurs yi mag laa yor, ay ñoom Sadio Mané, Koulibaly, Edouard Mendy ci camp bi, kooku dama ko wóolu, kooku bu taxawee kon xel day dal. Yaa ngi xoolal Bamba Dieng sama waa jooju, xoolal ak Diallo. Ah man ñooñu bu ñu taxawee ci camp bi, ah lu may waxati léegi nag laa leen sant naan Koulibaly joxal ma Sadio bal bi, Sadio dugal ma ci camp yi, ay ñoom Famara Diédhiou, Yow xam nga lan la, suba nañu ruube comme ñëpp, nañu ruube. Jërëjëf.
Sëñ bi, ñu ngi lay nuyu.
Maa leen di fay.
Tur bi naka la?
Issa Ndiaye.
D'accord Issa, ñu fekk la tey marché Grand Yoff. Tey ñuy waxtaanee ci match Sénégal Égypte, match bi nga xam ne moom war a nekk retour ñu ngi suba le 29. Sénégalais yi nag, ku ci nekk yaa ngi préparé pour ruube. Mais tey match bi tey, pour ñu génn ci, naka la ñu war a def en tant que Sénégalais?
Waaw, match bi moom daf ñuy jaral lu nekk, ndax dañoo war a qualifier coupe du monde, ndax ñun dañoo jël coupe d'Afrique. Kon donc match bi daf ñuy jaral lu nekk, ndax Égypte yi boo fa demee, ñoom seen dëkk daf leen jaral lu ne. Même seen stade bi, dégg naa sax dagguñ bi, maanaam jaayuñ billet yi, da leen kaa may. Kon nag ñun même donte jaay nañ billet yi sax, dëgg la suñu dëkk jaral nañu, mais match bi lépp luñ mën a def ba gagné ko rek, nañ ko def ba gagné ko, waaw.
Est-ce que dina yomb? Parce que Égypte du nangu Sénégal nangu ci moom Coupe d'Afrique bi, waaye tamit bëgg koo éliminer ci Coupe du monde bi. Est-ce que Égypte
Non, match bi moom du yomb, waaye ñun nag jaral nañu lu nekk. Fajar la ñuy dem stade, lépp loo xam ne nii bu ñu ko defee danañ gagné rek, bu soobee Yàlla danañ ko def.
Dafa mel ni Sénégalais ñoo nar a fees ci stade bi.
Sénégalais yoo koy fees kay, Sénégal lañ koy footballé. Égypte yi sax bu ñëwee duñ dugg, bala ñuy dugg ñun ñu dugg feesal stade bi.
D'accord. Waaw. Muy am solo. Côté sécurité bi, ñu gis ni Diamniadio dafa xaw a sori. Te aussi tamit am na ci partie yoo xam ne amul lampe. Côté sécurité bi tey, lan nga ci wax état du Sénégal ngir mu jàppale waat ñi nga xam ne ñooy dem seetaan?
Côté sécurité bi moom, état bi préparé na ko, préparé na ko, am na sécurité. Diamniadio yaatu na quoi, parce que pour def fa ni dara wala yooyu du yomb. Côté sécurité bi, état bi pare na ko bu yàgg.
Ñenn ci jeunes yi jàpp ni ñoom dañoo war a fay li nga xam ne loolu lañ leen def Égypte. Ñii ne dañuy yóbbu laser, ñii ne dañuy yóbbu ay palaat, ñii naan ay kuddu. Mais est-ce que loolu jar na ko? Parce que dañ ne sport nag dafay boole waaye du tàqale.
Waaw, sport dafay boole waaye du tàqale, waaye ñun bi ñu demee Égypte dañu doon jam ay laser. Kon nag ñun itam nañ leen jam ay laser. Yaa ngi dégg, xale yi na ñëpp yóbbuwaale laser, waaye bu ñu yóbbu paaka, bu ñu yóbbu kuddu, mais laser yi moom nañ dem fu sala wiire, nañ ko teg laser yi, ñoom ñëpp nañ leen teg ay laser. Ñun jaral nañu lu ne, dañoo bëgg a gagné.
Mais Sénégal pays de la teranga la.
Pays teranga la, waaye fu mu toll nii, pour ñu am teranga, foog ñu dem coupe du monde pour ñu mën a am teranga, teranga ñu mën a yokk.
D'accord.
Waaw.
Muy lu am solo. Tey ban message ngay lancé rek ñi nga xam ne ñoom ñoo di Lions yi, waaye tamit coach bi Aliou Cissé?
Lions yi daal nañ gëm seen bopp, def comme Eumeu Sène rek. Eumeu Sène dafa gëm boppam, lépp lu mu bëgg a yegg, gëm boppam moo ko fa yeggale ak fitam. Ñun ñoo leen dàqa football, nañ teey, téye bal bi, passante ko normal, gëm dëggal suñu bopp. Suñ ko defee rek, incha Allah danañ am ndam.
Pour gagner match bi, lan lañ war a def ci terrain bi?
Ah.
Ci côté classement joueurs yi, ci côté joueurs yi tamit.
Côté classement bi moom des naa ci kii, mais daal li ma bëgg mooy Aliou Cissé na xool bu baax, moom mooy coach bi, dañ ko óolu, dañ ko équipe bi, na xool lépp li nga xam ne moom mooy tax bu ko defee équipe bi gagné, te mu déglu ay conseils am. Gars yi ñu ngi si wetam, ñoom El Hadj Diouf ak gars yi ñu ngi si wetam. Suñ ko conseillé, Lions yi dëggal seen bopp, incha Allah dañuy am ndam, parce que dem coupe du monde jaral nañu lu nekk. Waaw, fajar daal ñu nga stade moom, incha Allah. Waaw, fajar ñu nga stade. Laser yi ne moom nañ dem, na laser yi dem de, waaw.
Jàmm ji info point net, informer, éduquer et divertir dans la paix. Yow mi bëgg a jot xibaar yu sell te woo, waaye itam bu ànd ak njàngalee ak xel mu dal ak jàmm, gaawal gaaw abonné suñu compte YouTube bii nga xam ne moo di Jàmm ji info.